Kamse. Hey. En Fabel Deep, yo. Monsieur le maire Mbaye Thiam. Monsieur le maire Mbaye Thiam. Hey, monsieur le maire Mbaye Thiam.
Ndeysaan, docteur Mbaye Thiam mi ngi leen di dugg si di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Docteur Mbaye Thiam mi ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëgg yéen ñëpp. Góor, jigéen, mag, ndaw, fu waay mën di nekk, docteur Mbaye Thiam mi ngi lay jox sa wàccuwaay, di la bëggee. Ndeysaan. Waa Guidakhar, ñoo ngi nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi nuyu ñëpp fu waay mën di doon. Docteur Mbaye Thiam mi ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di sàmmante ak yow. Docteur Mbaye Thiam, futur maire de la commune de Bokhol, mooy dugg si noonu avec sa forte délégation, ndeysaan. Kon El Hadj Seydi, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Yes, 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 yes.
Dafa dal.
Monsieur le maire Mbaye Thiam. Monsieur le maire Mbaye Thiam. Hey, monsieur le maire Mbaye Thiam. Monsieur le
Mi ngi defar suñu dëkk, jiitalu ci bëgg-bëggam, jëliwul di yóbbu, mi ngi jëli di indi. Oh la jeunesse, ki ñu yaakaar a ngi, ki ñu soxla.
Docteur a ngi noonu di saafante ak waa Guidakhar.
Kenn ci
Monsieur le maire Mbaye Thiam. Monsieur le maire Mbaye Thiam.
Monsieur le maire Mbaye Thiam.
Monsieur le maire Mbaye Thiam. Monsieur le maire Mbaye Thiam. Monsieur le maire Mbaye Thiam. Monsieur le maire Mbaye Thiam.
Monsieur le maire Mbaye Thiam. Monsieur le maire Mbaye Thiam. Hey, monsieur le maire Mbaye Thiam. Thiam.
Ndeysaan, waa Guidakhar, docteur Mbaye Thiam mi ngi leen di bëggee bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan si yéen, ndeysaan. Di bëggee seen doom El Hadj Seye bu baax, ndeysaan. Di leen wax fa ngeen toog foofu la, incha Allah rabbi, commune de Bokhol moo la ñor, ndeysaan. Sey yaa ngoog, docteur nga noonu, waa Guidakhar nga noonu, El Hadj.
Waaw, sama waa ji, sama waa ji, kenn du ko laajte.
Fabel Deep.
Waa ji dafa mag lool. Waa ji liggéey ko tax a jóg.
Monsieur le maire.
Moo tax docteur Mbaye Thiam mi ngi def une forte délégation, une délégation dynamique, motivée, engagée, prête pour servir dignement donc la commune de Bokhol.
Monsieur le maire.
Ndeysaan, délégation boobu tey mi ngi noonu, docteur Mbaye Thiam mooy dugg si noonu di sargal donc waa Guidakhar, di leen tatagal. Docteur Mbaye Thiam mi ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax lépp lu mën ci am, ndeysaan, commune de Bokhol moo ko gënal.
Ah, madame la maire Ndeye Khar Diagne, nuyu nañ la. Madame la maire, ziar nañ la. Jox nañ la sa wàccuwaay. Madame la maire, nuyu nañ la. Jaajëf. Ziar nañ la. Madame la maire, nuyu nañ la. Jox nañ la sa wàccuwaay. Kontaan nañ la. Jaajëf. Waaw, kontaan nañu. Jaajëf, jaajëf.
Ndeysaan, El Hadj Seye, waa Guidakhar ñoo ngi lay bëggee bu baax, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Waa Guidakhar doyloo nañu docteur Mbaye Thiam actuellement pour mu nekk commune de Bokhol, pour mu nekk maire au niveau de la commune de Bokhol, ndeysaan. Wax dëgg Yàlla, docteur dafa neexul ban. Barki Demba Ndiaye, waa Bokhol, góor, mag, jigéen, ñëpp génn nañu ni ko yow la ñu tànn nga pour nga doon maire de la commune de Bokhol, pour cette commune de Bokhol, ndeysaan, El Hadj la wax loolu.
Waaye loolu kenn du ko nattable, allo. Ñu ni fa lay yem, mu ni képp ku am hypertension artérielle ak ku am diabète, ñëwal ma dépister la sa diabète, defal la aussi un bilan cardiologique, ànd ak doomu ndeyam, ñu naan ko docteur Saliou Gueye, nga xamante ni si fii si dëkk bi la fekk baax. Kon nag, voilà docteur Mbaye Thiam, le candidat de docteur Saliou Gueye, le candidat de docteur Mor Diaw. Kon dina xaar su ngeen
Monsieur le maire Mbaye Thiam.
Hey, bra, Max Dibla yaa ma ne Ramba Kamse. Hey, en Fabel Deep yaa. Monsieur le maire Mbaye Thiam. Monsieur le maire Mbaye Thiam. Hey, monsieur le maire Mbaye Thiam. Monsieur le maire Mbaye Thiam.
Mi ngi defar suñu dëkk, jiitalu ci bëgg-bëggam, jëliwul di yóbbu, mi ngi jëli di indi. Oh la jeunesse, ki ñu yaakaar a ngi, ki ñu soxla ngi. Mi ngi defar suñu dëkk te xaaru kenn ci leen. Mi ngi jàppale néew di doole te sax du ko toge wala sax mu koy wane. Dimbaliñ ci garab yi te toggagoo ci mairie bi. Yow lañu soxla fi, amul li fi war nii. Jàppal bul bàyyi, dina mësa baaxe. Jàppal bul xàddi.
Hey, bul xaadi no, bul xaadi no, bul xaadi nag, bul xaadi nag, bul xaadi nag, hey, yaa bul xaadi nag. Mbaye Thiam rek nga bëgg le 23 yow voté jil. Hey, Mbaye Thiam rek nga bëgg le 23 yow voté jil. Mbaye Thiam rek nga bëgg le 23 yow voté jil. Mbaye Thiam rek nga bëgg le 23 yow voté jil, yeah.
Xanaa nga bañ Mbay rek.
Moom nañu taamu.
Mbay rek.
Mooy sunu maire.
Mbay rek.
Eh.
Xanaa nga bañ.
Moom nañu taamu.
Mbay rek.
Mooy sunu maire.
Mbay rek.
Mooy sunu maire.
Mbay rek.
Eh.
Xanaa nga bañ.
Ngeen ni.
Mbay rek.
Moom nañu taamu.
Mbay rek.
Moom nañu taamu.
Mbay rek.
Eh.
Xanaa nga bañ.
Nga ni.
Mbay rek.
Mooy sunu maire.
Mbay rek.
Mooy sunu maire.
Mbay rek.
Mooy sunu même boo toogul ci dëkk bi, yaa ngi liggéey dëkk bi, dëkk di defar dëkk bi, loo am bokku ak dëkk bi. Doy nga njiit yow ci dëkk bi, moo tax dëkk bi jiital la. Xam-xam bu sell te wóor war ñu taamu la. E nanu xaar le 23 matal rek mu gaaw. Taxul nga xaade, yaa ngi sëgg ci tool yi di bay. E docteur Mbaye, ñun ñoo ngi sa ginnaaw waay. Na xooli feex ndaxte léegi léegi galet gi jeex. Ndaxte que léegi léegi travail bi commencé yokku, jeunesse bi commencé liggéey, ñëpp wàññi taxawaalu, parce que dëkk loolu koy doxal, waral ñu taamu la. Monsieur le maire Thiam, ñoo ngi sa ginnaaw waay. Mbaye Thiam rek nga bëgg le 23 yow voté jil. Hey, Mbaye Thiam rek nga bëgg le 23 yow voté jil. Mbaye Thiam rek nga bëgg le 23 yow voté jil. Mbaye Thiam rek nga bëgg le 23 yow voté jil, yeah.
Xanaa nga bañ. Mbay rek.
Moom nañu taamu.
Mbay rek.
Mooy sunu maire.
Mbay rek.
Eh.
Xanaa nga bañ.
Moom nañu taamu.
Mbay rek.
Mooy sunu maire.
Mbay rek.
Mooy sunu maire.
Mbay rek.
Eh.
Xanaa nga bañ.
Ngeen ni.
Mbay rek.
Moom nañu taamu.
Mbay rek.
Moom nañu taamu.
Mbay rek.
Eh.
Xanaa nga bañ.
Nga ni.
Mbay rek.
Mooy sunu maire.
Mbay rek.
Mooy sunu maire. Mbaye Thiam rek nga bëgg le 23 yow voté jil. Mbaye Thiam rek nga bëgg le 23 yow voté jil, yeah.
Xanaa nga bañ. Mbay rek.
Moom nañu taamu.
Mbay rek.
Mooy sunu maire.
Mbay rek.
Eh.
Xanaa nga bañ.
Moom nañu taamu.
Mbay rek.
Mooy sunu maire.
Mbay rek.
Mooy sunu maire.
Mbay rek.
Eh.
Xanaa nga bañ.
Ngeen ni.
Mbay rek.
Moom nañu taamu.
Mbay rek.
Yes. Asalaamaaleykum waa Xare. Ñoo ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di ziyaare imam, di ziyaare chef de village, di ziyaare ñëpp. Di ziyaare avec une forte délégation ñëw léegi léegi pour sargal tout simplement waa Xare, mais aussi pour sargal ndeysaan commune de Bokhol. Gis ngeen docteur Mbaye Thiam mi ngi noonu dugg si avec une forte délégation motivée, engagée, dynamique, digne de son nom. Yaakaar naa ni nekkatul gan Xare, ndax su ma juumul voyage bi mooy cinquième fois mu ñëw fii nii si Xare. Voyage bi mooy juróomi yoon docteur Mbaye Thiam teg tànkam fii si Xare.
Waaw.
Jërëjëf waa.
Baaxul yaa ngi feex bay si yow doxal. Baaxul yaa ngi feex, sama xol bi moo dafay neex. Baaxul yaa ngi feex bay, baaxul yaa ngi feex bay, woo sama xol bi dafay neex man. Baaxul yaa ngi feex.
Am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xam, am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xam, li ko waral mooy seen fii du neex. Waaye du ko wan te fii du neex.
Baaxul yaa ngi
سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Bokk jullit yi, ginnaaw bi ñu jullee, sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jóg rek di wax toujours ci ndigalu imaamu ratib Ablaye Fall. Jamono yi fi ñii di ñëw yëpp dafa fekk nekk fi ndax tawat, waaye tey nag Yàlla teg na ko fi. Moo tax ba ma ñëwee man leen nañu ànd def délégation dem ba si moom nuyu ko. Dem nañ ba si moom nuyu ko. Fii léegi xanaa ñaan gu ñuy def mooy ñaanal suñu bopp ci jataay bii, mais moom li muy ñaanal délégation bi ñaanal na ko sa këram, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di wax ne rek toujours nii place yu mel nii seytaane rek moo ñuy rax, te seytaane, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax naan mu ngi daw ci suñu yaram comme ni suñu deret di dawee ci suñu yaram. Kon nag fu ñu toll rek war nañ koy muslu. Di wax ni ñu bokk def kenn ku nekk auzu billaahi mina sheytaani rajiim ñetti yoon, def Fatiha, salaatul Fatih, def ayatul kursi, falaxe naa si, ñaanal ñun ci nga xam ñoo fi teew fii ñu toog nii di fi def yii, Yàlla bu fi seytaane rax. Yàlla nañ ko commencé ak bismillaahi rahmaani rahiim, àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax góor ak jigéen moom fu ñu xas fa dajaloo rek fa la seytaane njëkke. Waxatuma naa nag mbooloo mu toll nii, ñu muslu si seytaane, jàng Fatiha, salaatul Fatiha, ayatul kursi, falax ak naasi, ñaan Yàlla, yal na Yàlla dàqal ñu seytaane ba ñu commencé bismillaahi rahmaani rahiim, àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi haqq bil haqq wal haadi ila siraatikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi aziim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul huwa Allaahu ahad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul huwa Allaahu ahad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul huwa Allaahu ahad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri maa xalaq, wa min sharri gaasiqin izaa waqab, wa min sharri nafaasaati fil uqad, wa min sharri haasidin izaa hasad. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharri waswaasil xannaas, allazii yuwaswisu fii suduurin naas, minal jinnati wan naas. Ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim, ghayril maghduubi alayhim wala daalliin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-faatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ila siraatikal mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi aziim. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi, yaa ayyuhal laziina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliima. Sallallahu taala alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Wa salaamun, wa salaamun, wa salaamun, wa salaamun alal mursaliin. Walhamdulillahi rabbil aalamiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu. Bismillah.
Imam, yal na Yàlla nangu ñaan. Ñoo ngi leen di wax bismillah. Docteur Mbaye Thiam, yaak sa délégation, ñoo ngi leen di wax bismillah encore, bismillah encore pour la cinquième fois. Am naa mbégte trop, te man su ma amee mbégte, dëkk bi yëpp am nañu mbégte. Li tax moo di lu newi rek wone, cukka jam, cukka ñawi. Kon Thiam, yal na Yàlla may la ndam. Am nañu yaakaar lool, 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 lool. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Ndax nun lii rek moo ñu suqal, luy suqali dëkk bi. Ndax def nañ chef de village, bu fekkee ni amul population bu doy, boo amul population bu stable, boo amul population bu am ay liggéey, boo amul population bu kontaan, amul ndam. Te yaa ngi si tànk yooyu di si dox, te am li nga si wane lu am solo, mu di avant tout la santé.
Avant tout, la santé. Damaa xawul dégg tubaab nag parce que j'ai quitté les bancs en 1968.
Ndeysaan, ndeysaan. Gars yi, maximum de bruit waaye à cette belle parole là.
Et encore, 68 dafa nekkoon année bu grave, dafa nekkoon grève mondiale. C'était dirigé par monsieur Djibo Ka, yal na Yàlla yokk leeram. Ñoom colonel Aziz ak, comment dirais-je, la ilaha illallah, non, l'autre là, Ali Diaw, Prince Gaynde Waalo. Kon loolu yàgg na. Dafa mel ne France bu njëkk bu moo dàq France léegi bi. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen dalal jàmm. Dëkk bi kontaan nañu lool lool. Di gërëm sunu nijaay ji nga xam ne si tey moo fi nekk mag, te lu xew rek mu ñëw taxaw. Yal na Yàlla xëcc fanam. Sunu ndey Birane di mag mu am solo si dëkk bi. Kon duñu koy ñaanal Yàlla gudd fan. Ñuy ñaan Yàlla nii ñu ko commencé bismillahi rahmaani rahim, ñu jekkale ko si ndam le soir du 23 janvier, incha Allah. Docteur Thiam sera en haut, sera sur le fauteuil de la commune. Wasalaam.
Monsieur le maire Mbaye Thiam, monsieur le maire Mbaye Thiam, hey, monsieur le maire Mbaye Thiam, monsieur le maire Mbaye Thiam, hey, monsieur le maire Mbaye Thiam, hey, monsieur le maire Mbaye Thiam, Mbaye Thiam, hey, monsieur le maire Mbaye Thiam.
Ay ci ñu ne neex na ba noppi. Am na ñoo xam ne bu ñuy weddi. Waaw. Am na ñoo xam ne bu ñuy weddi. Li ko waral mooy seen fii du neex. Wala ko ko bañ sa fii du neex.
Affaire yi Mbaye Thiam la. Ay ca yéen ni Yàlla musal ci cat. Ay ca ñu ni dara ñaawul, lépp rafet na.
Am na ñoo xam ne bu ñuy weddi.
Ay ca ñu ni may de seen délégation bu am solo.
Xam ne bu ñuy weddi xaru. Am na ñoo xam ne bu ñuy weddi.
Mama Aminata, gis naa la.
Am na ñoo xam.
Xam nga ni sa mbubu baax.
Ay ca waral mooy seen fii du neex. Doxal. Wally Seck ku ko bañ sa fii du neex.
Waaw. Ay ca ñu ni Mbaye Thiam rek a ko jar. Waaw. Bëgg naa loolu. Waaw. Grâce. Ndeysaan.
Jaajëf, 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 jaajëf waa Sey.
Jërëjëf.
El Hadj Sey, balaa muy guddi rek xanaa du ñoo dugal.
Balaa ñuy continuer.
Waaw.
Moo représente liste CPJE. Ñaari élection la. Bu ngeen votelee Mbaye ba pare, votel leen. C'est la bulletin bu zone bii la.
Mi ngi nii, gars yi jàkkaar lool.
Jox ma ko, jox ma ko.
Mi ngi nii ndeysaan, amul mboq, amul fas, amul dara. Balance bee nekk si kaw nga koy seen, zone bu saf sàpp.
Rafet lool.
Bañ na ko ba nay leer, Mbaye bëggul dara di lëndëm.
Dara du lëndëm.
Nay leer.
Nay leer rek.
Ndeysaan.
Lépp lu sa waay indi da ngay teg fii ñëpp gis.
Billaahi.
Sa waay di dugg ci ruq di joxe ay 25 000.
Ndeysaan.
Di corrompre population bi.
Ndeysaan.
Vous allez souffrir bu leen leen votelee pendant 100 ans, lu leer laa leen wax.
Ndeysaan.
Ñun joxe wuñu 5000, joxe wuñu 1000.
Ñun joxe wuñu 10 000 francs.
Ñun ay millions la ñuy joxe, ñëpp jariñu.
Social, social, social wala nañ ko bu mokk rumbax.
Loolu Waaw, waaw.
ku feebar ñu faj la. Ku am problème ñu opéré la.
Rek, rek.
Bëgguñu santé bi sooxe, bëgguñu njàng mi sooxe, lépp mi ngi dox, macha Allah.
Sa waay di jëlee ay malade Waalo di leen yóbbul Dakar.
Ndeysaan.
Ci lu gaaw, ci lu gaaw ñu
Urgence, lu gaay jaaxle, lu mu metti metti, boo ko wooyee mu jëm, ndeysaan.
Attention, donc grand, ñu ngi ñaan waa Xare, tey fii la ñu nekk. Su ngeen votelee Mbaye ba pare, votel leen suñu grand bii. Su ko defee CPJE nekk commune Bokhol, nekk au niveau du département.
Absolument.
Voilà.
Absolument.
Maa ngi nuyu mbokku Xare yëpp, di jiital ci nuyoo bi chef de village, di nuyu imam, di nuyu le futur maire de la commune de Bokhol, docteur Mbaye Thiam. Ñu koy ñaanal Yàlla, ñu koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér rek d'ici le 23, incha Allah. Di leen wax ni élection yi jub si na, di coow li bare na fii ci Xare. Dafa am li nga xam si dem si yee suñu mbokku Xare yi rek, mooy nu élection yi du Oumar Sarr ak docteur Mbaye Thiam. Docteur Mbaye Thiam la ak naataangoom fële, ndax du ñuy dajale suñu yaay ak suñu papa yi di leen wax ni bu leen war Oumar Sarr, bu leen war Oumar Sarr. Mbir mi pour mu leer, docteur Mbaye Thiam la. Bu leen génnee fii, bu leen génnee fii, su leen génnee fii, commune yëpp soppeeku nañu, jeunesse bi yëpp, suñu yaay, suñu papa yi, ñëpp ñu ngi si docteur Mbaye Thiam. Meeting yi ma dem yëpp damay jaaxle, damay tiit suñu dëkk, ndax ñoom xamuñu lu xew, ndax dañuy wax Oumar Sarr ak Mbaye Thiam la, or que du loolu. Waaw, du foofu. Léegi bu loolu weesoo, may wax ni docteur Mbaye Thiam, jeunesse bi nee nañu heure boo jëlee commune bi, incha Allah, kii lu ñuy def yi, maanaam nawetaan yu ñuy def ci zone yi, nga boole leen si, ndax mën naa ni depuis communauté rurale bay tey, Xare Jiraxaar bokkuñu nawetaan. Même bu ñu bokkul nawetaan sax, ñu gis seen ay subvention muy agsi. Bu loolu weesoo, may wax docteur Mbaye Thiam, Xare si boppam bëgg nañu bés boo jëlee commune bi, incha Allah, am nañu fii benn kii bu nu war dagg bi nga xam si dun bi ay 500 et quelques hectares la, amuñu fuñ ko jooytoo, jooytu nañu ba sonn, n'est-ce pas? Si yow nuñ ko yaakaar nga daggal ñu ko, ñu aménager suñu 500 et quelques hectares di bay fii. Beneen bi mooy du ñu am fu ñu jooyee jéeri ja. Suñu morom yi, suñu naataango yu bare am nañ fa ay terrain, ñu xotti leen. Xare amuñu fa terrain, amuñu fu ñu ko jooyee. Peut-être bu amee agsiwul, yëguñu ko. Duñuy dox dégg xale yu ndaw fee naan am na fii mooy sama terrain, fii mooy sama terrain, mais doo ko dégg si doomaanu Xare. Te jamono day dox, même buñ fa dëkkiwul soxla nuñ ko. Beneen bi nag ma leen di wax, docteur Mbaye Thiam, le 23 janvier, incha Allah, bu leen ko sànnilee doo leen ko réccu, ndax moom bëri ko si mbartal la, puus mu dem, ñàkk a puus mu dem.
Absolument.
Ci
Jàmbaar muy des ca waar wa. Bu tey metti, démb neexoon na, jàmbaar muy des ca waar wa.
Ci doonul ki nga xamante ni day jox Mbaye Gueye wala Jibi wala Ablaye Ndour 100 000, 50 000, 30 000, ni ko maire yi, paa yi, jeunesse bi. Loolu day yàq. Moo doon ki nga xam si day équiper case de santé yi ñu ubbi. Moo doon ki nga xam si day xool ñi nga xamante ni feebar nañu, mu faj leen. Kooku mooy docteur Mbaye Thiam, ki nga xamante ni buñ ko falee leer na duñ ko rëcc. Nun nag bu ñu caaxaanee ba mu rëccalu, man xam naa moom day am 100 %, leer na ma feneen. Bu ñu caaxaanee nag bay mu rëccalu, ma xam ni nun ñàkk nañu. Bu doon sama sago nag ñu sànnil ko, ndax moom am na lu muy am ba pare, nun kay ñoo amul. El Hadj Seye mii mi ngi tedd, keneen mi ngi tedd, ndax ñu yor seen salaire. Ñun nag ñoo ko war jàppale. Su emploi des jeunes amee mu jël ñu, leneen su amee mu jël ñu. Ndax toog nañu fii temps yi yàggul, indi ay nit ñu ne duñ ñuy defal solaire. Ñun lu ñuy doyee solaire, suñu kër yi am na solaire. Lu ñu bëgg bu yéegee mu kaabalal ñu courant bi mu ñëw. Loolu la ñu soxla.
Monsieur le maire Mbaye Thiam, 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 monsieur le maire Mbaye, monsieur le maire Mbaye Thiam, monsieur le maire, monsieur le maire Mbaye Thiam.
Bon, bu loolu weesoo, maa ngi koy gàttal comme que ñoom dafa am yeneen yitte yu ñuy dox. Di jéggalu si kàddu yi bu baax a baax a baax, docteur, di ko dégg, jéggalu suñu kanamu kilifa yi ak sama papa bi. Bon, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Waa Mbaye, Mbaye.
Maaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu sama goro yi ñu fi nekk ñeeg ñëpp.
Waaw, dama xawoon tawat sax fan yi, mais tey dama woo Ousseynou Diogo ne ko comme que Xare ngeen jëm, forcément dama war ñëw Xare, ndax Xare sama xare la, sama soxna fii la bokk, papaam fii la bokk. Loolu moo ma andi tey. Donc di wax ne rek damay appesantir fenn rek fu gay waxee, c'est-à-dire que Oumar Sarr suñu mbokk soxna la kay, parce que sama soxna day jàngale, Oumar Sarr moo ko dugal quota sécuritaire. Donc Oumar Sarr su doon voté tey ak Mbaye Thiam, damay dem voté Oumar Sarr. Mais lii du ko problème mu Oumar Sarr ak Mbaye Thiam, problème mu Mbaye Thiam la ak El Hadj Guèye. Bu présidentielle jotee, man damay dem voter Oumar Sarr. Mais lii tey bu leen gisee nu jóg taxaw pour voter Mbaye Thiam, nun Bokhol du nu xool que ni situation yi nu toll ak guddi yi mooy que ni commune Bokhol amuñu benn intellectuel bi nga xamante ni jiite na ko. Parce que ay at a ngi nii, boo xoolee tey gars yi récemment seen maire nommé nañ ko directeur dans la fonction publique. Koo kay gars yi tey bu leen xoolee tey chaque jour jeunes yëpp daañu mën a liggéey. Boo gisee nuy liggéey si pour fal Mbaye Thiam, c'est pour nu nu mënee tax ba commune Bokhol xale buy jàng fépp si gox bi nu man dénk ko Mbaye Thiam mu wutal ko liggéey. Loolu moo tax nun ñëpp tey nu taxaw, nun Bokhol, Xare gi Dakar yëpp tey pour dox loolu. Donc li may conseiller jeunes yi mooy lii du élection wu mag sax, xale yi, surtout les jeunes, yéen a war dugg si dëkk bi, sensibiliser parents yi, wax leen situation du problème mu Oumar Sarr ak Mbaye Thiam, mais problème mu El Hadj Guèye la ak Mbaye Thiam. Wasalaam, loolu rek laa si bëggoon a ajouter.
Nag ñëpp xam du Oumar Sarr, élection yi du Oumar Sarr, élection yi élection gox-goxaan. Dañuy xool doom ju gën ci gox bi ñu jox ko. Yàlla jox nañu doom ci gën ji si gox bi muy Mbaye Thiam. Bu dëkkoon Xare dañ koy jàppale, bu dëkkoon Jidaxaar dañ koy jàppale. Moom Yàlla chance bi si moom la ko def, nan leen ko jàppale. Lu leer laa leen wax. Discours bi il faut que mu metti, il faut que discours bi taxaw, il faut que discours bi metti. Nit du ragal. Gis nga doomu aadama boo nekkee si dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Kii nañ ko jàppale, mu jàppale nu. Il n'a rien à prouver. Billahi am na lu mu dundalee njabootam ak ñëpp, ay xaritam ak lépp. Mais pour mu dimbali nu nun ñii nga xamante ni si sunu alal dañu ko jàpp di ko caxat caxatee, jël sunu xaalis di ko maye. Xaalis bii ñu leen di maye, c'est notre argent. Dañ ko téye ba élection yi jot ñu koy maye. Bu leen ko nangu tey, bu leen ko nangu ëllëg. Kii warul di maye xaalis. Xaalis boppam la jël di ko investir si case de santé yi, di ko investir si nit ñi. Barki démb gis ngeen Jidaxaar, il a dépensé plus de 500 000 francs faj nit ñi. Saliou Gueye fa la nekk ba timis, dafa ne woon day fanaan, mais dafa war a voyager moo tax. Gis ngeen malade yi fa ñëwoon. Loolu ku ko man, dañ leen wax mënuñu ko, Mbaye Thiam moo ko man. Fii la jëlee malade, Xare la dëkk, yóbbu ko ba Ndakaaru, luyel ko ambulance, ambulance bi jógee Ndakaaru ñëw ba Xare, ñëw ba May ma, may ma, may ma, may ma, ñëw ba Richard Toll.
Absolument, absolument.
Ambulance bi dama ni leen, billahi wallahi taala, kii bu nu dof dofloo ba mu rëccun, barke Rasulaay dinañ torox. Wallahi li may wax sama xol laa ko tibbee, defaluma dërëm, mais il pose des actes yoo xamante ni si jullit moo koy def. Il faut que nu waxante dëgg te Yàlla tax. Ay mbokk kese fi daje fii, kenn du fi nekk di yàq kenn, mais dëgg ji mooy nañu ko wax. Mbay mii xolam dafa rafet te dafa baax. Mbay xamul Mafal, xamul Mafal Kumba Fall, billaahi xamu ko. Su ko dimbalee Yàlla ak ñun a tax. Te xam nga lu tax mu dimbali? Dafa di jullit di ko def ci yeneen dëkk yi, ñu soxla ko, posé ko ko, mu def un acte responsable, jëlee ambulance ni ma sëy taxawal. Ambulance bi Dakar lay jóge, vide, daw ba Richard Toll, egsi fi minuit, jël ko yóbbu ko Ndakaaru, 4 heures du matin mu egg. Le lendemain ñu defal ko ay scanner, defal ko rajo, le surlendemain ñu programmé ko opération. Mafal la nga ne këram sant di sant Yàlla. Lu leer laa leen wax nag. Li may wax du caaxaan de.
Absolument, ku ne loolu ñaar. El Hadj.
Seen fii du neex.
El Hadj.
Malick Seck ku ko mën sa fii du neex.
Dëkk kii sama nijaay la, kii sama nijaay la. Ku ko jur yaayam ak ku jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Billaahi, yaayam Faat Ñang ak Iba Ñang a bokk ndey ak baay. Faat Ñang moo jur Bira Ngañ, Iba Ñang a jur Ami Ñang. Fii laa dëkk, kenn mënu ma fi génne. Lu ma neex laa fi wax, lu leer laa leen wax. Te sama mbokk ngeen, damay waxanteeg yéen dëgg. Ni may waxee Jidaxaar noonu laay waxee Xare. Du ma fi doxandeem de, barki Rasulaay, du ma fi doxandeem. Donc fii am naa droit jël fi parole, wax li may wax. Il faut que ça change. Xare doit changer. Xare si village yi nekk yi si commune bi, Xare bokk na si dëkk yu gën a tax. Xamul tax? Parce que Xare dafa war a dem te demul. May wax naka dëkk courant da koy doxal, courant da koy doxal. Fexe leen dëkk bi am courant.
Fexe leen xale yi liggéey, ñi nekk Mauritanie ñëw fii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngeen jégal ma nag si kàddu.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Waaw, nuyoo bi maa ngi koy commencé si monsieur Mbaye Thiam, di si boole docteur Mbaye Thiam, di si toppal ñi mu àndal ak sama càmmiñ jee nga xam ne si noo bokk Croix-Rouge, moo doon secrétaire général bu Croix-Rouge bu commune de Bokhol, muy Djigo. Mais nag dafa am lu may jëkk a mottali si, dafa am lu may njëkk a mottali si Ousmane, lu mu wax si Mbengue. Ndax Mbengue mii nga ni sa doomu nijaay la takk, ma teqaleel na Mbengue jabaram jooju xare gi mu dëkk, Alu Sey Màggat moo ko jur. Te Alu Sey Màggat, Mouta Fama Ñang moo ko jur. Moussa Fama Ñang ak Matal Fama Ñang ak Umar Gay Fama Ñang ak Magay Samba Fama Ñang ak Fatou Ndiampaay ñoo bokk ndey ak baay. Fama Ñang Anta Góor a Gàmmu Gay Fam Faal Xari Gay Pomboy Tànn Mboy Tagga Caam Doki Bajo Relli Caam Ali Boy Kan ma des Dagana Ba Boy Kan ma des Mbel yàgga jom rigen Moussa Mbaari Xari Gay jom rigen Moussa Mbaari. Dama ne Mbengue sa doo jabar jooju Seynabou Gay fii la dëkk, fii la dëkk ci xare gi, kenn mënu ko fi jële. Noo bokk baay, muy sangu Umar Sarr, di sangu ñi fi toog. Sama papa mi jur ko tëgg, ndax Aliou Sey Maguette ak Abdou Karim Maguette ñoo bokk ndey ak baay. Papa ma ngi nii toog, fii la dëkk. Léegi nag ma continuer ci yow docteur Mbaye Thiam, ndax yow Mbaye nun mënatul la gërëm, du lay ñaanal Yàlla rek. Mbaye, li nga mën ren, Yàlla nga mën déwén lu ko ëpp. Mbaye, lu lay ñaanal Yàlla bu mu settax. Ndax nee ñu ñaan bu ëppee rek bu watul mu lor borom. Mbaye, sàkkal sarax bi ndeel ci sa bopp, ndax sa baax na, baax na, bare na. Mbaye, li nga yóotu Yàlla nga ko jot. Ndax Mbaye, nit bu amul wér amul dara. Mbaye, la nga investir si Mafal mii des na, ndax am na la kii yoxul Xadi sa Xadi Fall mi nga xam ne mooy Saliou Fall di gendarme sa Ndakaaru. Mbaye dafa téléphoné Salif, wax ko ko, yaa ko jël en charge opération, te boole wu leen ko si woon de 500 000 ne nga ëpp ko. Beneen a ngoo Mbaye, li nga def fii ci xare gii, nun mun na ko wax, surtout nag la ngay def si dispensaire bu hôpital bi, ndax wolof daf ne avant tout la santé. Yow boo amul santé mënoo dara. Waaw, santé boo ko am wér, boo ko amulee amuloo dara. Sunu xale yu ndaw yi, yii nga leen jëlal mooy seen fowekaay, mooy seen bakkan. Xale jeunesse foo la xam, ñi nga xam ne si ñoo leen jëm a mag, liggéey la ñu xam. Mbaye, li la Mbaye Gaye wax tey, yii nga nuy dagal, Mbaye, boo ko defee suñu jeunesse yi daañu ñëw. Xale yi dëbbatuñu dara ci àll bi, ndax sonn nañu. Dëkk bi ñu fi nekk tollu wuñu nii de. Mbaye, li lay la xale yi ñaan, na nga ci góorgóorlu bu baax a baax. Xam naa ne yow boo nu diggee ku la jox reer, bu la ne dinaa la jox añ, bu yóbboo nga gëm ko. Mbaye, suñu lay ñaanal Yàlla bu mu seetax, Yàlla bu mu seetax. Mbaye, barki démb bi ma taxawee fii ñu ñaan la gasoil ci sama jigéen ñi nga xam ne maa yor groupement de femmes bi, Mbaye tegul der ci saa si nga ne naa lay jox 100 litres. 100 litres ma ngi ne moom la ñu utilisé. Kon nag lépp li nga wax Mbaye, loolu digal gëm nañu ko. Barki démb bi ma téléphoné Sayet, ñu koy wax Farmata, Farmata Sow, ma ne ko duñu bëgg grillage, mais dafa wax ne ma wuli, ma ne ko ah, mun ma dangay collaborer ak responsable politique bi. Jógoo ngi nii téléphone naa wax na ko. Ma ne ko kon nag dinaa ko wax Mbaye, bu ko defee noonu, ndax luy ñëw si yéen nga xam ne si affaire yooyu lay jaar, responsable politique lay jaaree. Barki démb la ma woon ni ma déposé naa ko ba reçu baa ngi nii. Kon nag Mbaye, lépp loo xam ne dig nga ko rek, gëm nañu ko. Jërëjëf Mbaye, yal na la Yàlla jàmm.
Di la sant. Maa fi waxoon barki démb, toggantuwoo danga taal, waaye maa fi waxaat Caam, bul jënd, bul waxaale, gétt gi yaay boroom. Bul jënd, bul waxaale, gétt gi yaa ko moom. Caam, bul jënd, bul waxaale, gétt gi yaa ko moom.
Bul jëlal, bul jël.
Pépinière, gars yi, pépinière, pépinière. Mbaye Thiam, Mbaye Thiam, yaa fi ne. Mbaye Thiam, Mbaye Thiam, yaa fi ne. Monsieur le maire, monsieur le maire, yaa fi ne. Monsieur le maire, monsieur le maire, yaa.
Pépinière, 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 pépinière. Gars yi, pépinière, pépinière. Ah, pépinière, pépinière. Gars yi, pépinière, pépinière. Ah, pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Gars yi, pépinière, pépinière. Ah, gars yi, may gis waay. Pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Ah, pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Ah, pépinière, pépinière. Ah, pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Monsieur le maire, monsieur le maire, yaa fi ne. Monsieur le maire, monsieur le maire. Monsieur le maire.
Monsieur le maire.
Merci DJ, merci. Te meeting bi tey jii nii moo ma jëlee ba Louga. Louga laa nekkoon, mais meeting bi nan ma woo. Yow mënu ma la bañal dara.
Ndeysaan, ndeysaan.
Merci DJ. Mënu ma la bañal dara. Ndeysaan, photographe, yal na sa jàmm yàgg. Sécurité, yal na seen jàmm yàgg. Ndax lii dafa metti, ñu ngi leen di béggee yéen, kenn amul seen fay. Monsieur le maire, avant tout, on vous félicite. Gars yi, ngeen may ma loxo si loolu. Ndax ku ne xam ne jeunesse, boo ko waxee, di nga wax foo. Te foo, football moo si jiitu. Nga ñëw may nu lu mel nii, ñu si am contentement bu rëy. Mais kontaan gu ma ba léegi. Man maire bi ana mu moom? Monsieur le maire, kontaan gu ma de. Te xam nga nit lu koy kontaan loo, kon def. Kontaan gu ma de. Ndax paasu Louga sax aw ma ko. Maa ngi nii, paasu Louga amaguma ko, te dama war a dellu Louga. Pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Gars yi, pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Ah, pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Pépinière, pépinière. Gars yi, merci si kanam.
Di dalal docteur Mbaye Thiam ci Xare, di ko ñaanal Yàlla, lépp lu muy wut, Yàlla defal ko ko. Di kontaan ci ñëw bu mu ñëw Bokhol, ndax laaj naa say waajur, ñu ne fa nga doon liggéey bëgg nañ la fa def maire. Moom moo ni la suñu dëkk bi day amul cadre, te lu mu wax dëgg la. Ñun fii dëkk bi dëkk bu mag la, 62 la am école. Kii mooy Alaaji Mahmadan Gay, mooy goro waa jële. Tableau bii boo demee dispensaire bu Thiès, moom lañu ko tuddee. Bu ñu ko tuddee dispensaire bu Thiès, ay doomam ñoo jël même tableau bi indi ko jox ma ci dëkk bi nga xam ni fa la fekk baax. Thiès dafa servi loo xam ni moo tax ñu tuddee ko lii comme yow. Moom fàttewul cosaanam. Nekk na nag palmarèsam, mënuma ko wax, wax dëgg Yàlla mënuma ko wax, ndax moo ma mag tuuti, doomu bàyyi la ñu, mais moo ma mag tuuti. Mais nag nekkoon na ku ñu gëm daal, def na service militaire armée française. Bu mu ñëwee, sam papa moo ko dugal école mu def, bu mu génne mu def armée française. Après ci la poursuivre médecine, bay li mu am mu am ko. Daan na ànd ak ujaaj yi fu ne ci jamono. Waaw, bay Thiès bu ñu koy tuddee tableau bi, demoon naa ak suñu mbokk yëpp. Macha Allah, Yàlla may na ko njaboot nag, tabaarakallah. Yàlla may na ko njaboot, may na ko ay njaboot yoo xam ni ay infirmier lañu. Aw, yaakaar naa sax am na ñi ci nekk docteur, dama xamul nag ban côté. Macha Allah, njaboot gi dañu tas. Ma dellu si rek ci grand bi, na mu ko doon fàttalee rek pour yow li nga def, li mu ci bégee mooy commune Bokhol amul cadre. Ñun lu ñu soxla mooy yow, yow la ñu soxla. Bu daan lu nekk wàcce nañu ko fii, lu nekk am na baag, am na solaire, am na ndox, mais yëpp taxaw na.
Parce que lu ko taxawal mooy xam-xam. Xam-xam dafa am solo. Parce que dirigeant bu amul xam-xam, lu muy wuti indi day taxaw. Yàlla baax na nag bi nga ñëwee yow tombeek samay doom ñu nekk ci seen jamono, xëy na daañu wuuteeg ñi fi jàll. Def nañu nag lu ñu mën, waaye nag nit du def lu mu mënul. Nit du def lu mu mënul. Boo fi toogoon bay déwoon 20 at, 30 at, doo def loo mënul. Li nga mën rek ngaa def. Te defe naa 17 ans bu ci nit deful dara, waaye sëriñ bi boo ko joxee dootul def dara. Ah.
Absolument.
Kon docteur, ñun lu ñu la yéene, wax dëgg Yàlla, la dul nga nekk maire. Loolu daal ñun li xale bi wax sànq, xamul sax lu mu wax. Man kontaanaguma. Balaa may kontaan ñu ni maire nga. Man foofu lay kontaane, mais kontaanaguma. Kon Xare na ngeen ko sànnil nag, ndax li mu def Xare defu ko fenn. Mafal yóbbu na ko Ndar delloosi. Ah, yóbbu man mii naga ni démb maa nga ci Mafal. Waaw, man maay denc rakkam ku topp ci moom. Kon li nga ko defal yëpp mën nga ko defal tey. Xare nga ko defal. Loolu rek doy na si nitu Xare bañ xalaat feneen. Te Mafal moomu nit la koo xam ni ci dëkk bi ñëpp xam nañu ko. Nit la ku jub, nit la ku liggéey ci dëkk bi. Liggéey yu mu liggéey amul benn benn tâche amul. Yor na fi bac bi, bac bi daanu, mu jël ko à zéro, yóbbu ko ba 1 million. Service jël ko mu dem Saloum liggéey. Bac baa ngi nii taxaw. Yor na fi CT2 bi. Ba mu koy bàyyi, bàyyi na fi xaalis. Mu ngi dellu à la base. Kon kii nga liggéey, kii nga defal lii, daf ko jar. Daf ko jar ci Xare, daf ko jar. Amul Dakar nag, amul Nouakchott, amul Xare. Koo laaj Mafal, nit ku def nii la. Fa tabaarkalla, nit ku def nii la. Yàlla na ko Yàlla may wér nag, ba mu fekk la ci commune bi. Ba ngeen gën a jàpp. Waa Mbenga, ma di la nuyu, di nuyu kii yi. Boo gisee wax ji sax sorewul, da fa ngeen jëm moo ko laaj. Xale yi nag lu ñu wax dëgg la. Xam-xam bi boo gisee ñu la koy laaj, gis nga xeer wale, pont la gouvernement bi def foofu ne dafa pont dëkk bi. Te kooku xam naa ku jàngul, nun ñii di xëy tool, fu ñu kaa séddalee duñu fa fekk, duñu fa mën a dem. Fu ñoo séddalee pont yi, nun duñu fa mën a dem. Ah, fu ñoo séddalee courant yi, nun duñu fa mën a dem. Nun looloo tax ñu lay sànnil, looloo tax ñu lay sànnil, mais sànniluñ la pour xaalis. Gis nga fii xale bi wax nañ ko dàq, ñii na nga daan bac bi nangam nangam. Léegi jamono dafa déplacé foofu. Poclain yi du ñoo tëmb ci dex gi ñëw. Poclain dafa ñëw sóobu, wàcc, dem fële dagg ka dellu. Ah, kooku lu ñoo wax waxu bac, bac amul foofu solo. Te nun lu nar demi Bokhol, dëgg la nag, commune moom boo ko amee fu suuf am, ña bokk ci commune bi dañoo dem bay. Waaye nun lu ñu am li fii, buñ ko liggéeyee ba mu jeex ba di bayaani, Sénégal daañu ñu dégg. Ndax fii boo sentiree sa yaram sax, climat bi si boppam moo niroowul ak benn climat ci département Dagana. Boo fi duggee day set. Maraîchage loo bëgg a bay, heure boo ko bëggee bay, da nga kaa bay fii. Muy dox 5-5. Kon docteur, xam naa ni daal wax ji moom, buñ ko doon wax fii ba suba du jeex. Nga baal ma àq. Wasalaam.
Ñu fas yéene jàppale sunu jàmbaar ji.
Doole. Te bu ñu woowee Ousmane Fall fii, xam nga dañuy wax problème Mafal, Mafal Kumba Fall. Li ñu tax nu ko war a jóg, bi grand bi waxee ba pare, dañu waroon jóg wax. Ndax Mafal Kumba Fall, kenn ku nekk xam na ne dafa servir si biir Xare. Ku nekk xam na ne Mafal Kumba Fall dafa servir si biir Xare. Dafa taxaw si biir Xare, taxawal Xare, te naxul kenn, lekkul kenn, jëwul kenn. Kii nag moo fi papay Mafal Kumba Fall. Kii mooy jaamu, comment dirais-je, monsieur le maire Mbaye Thiam. Kii mooy jarbaatu Thiam Khalil. Kon nag bu taxawee bëgg a wax fii, moom wax sax du cëram. Ku ne xam na ni moom wax sax mënewu ko, moom jëf rek la xame.
Ak jub ak gore. Kon nag bu waxee dinañu mën a wax. Waaw, kon nag dañuy jox loolu mënu si woon ñàkk, ndax loolu mënu si woon ñàkk.
Nuyu leen yéen ñëpp, dalal leen. Li tax sunu weer sunu xel war gën dal. Waa ji taxaw tey, caaxaan yomb ko, mooy sama sag, moom lay tiitaroo te du laal daray caaxaan. Kon tey bu jëlee parole te dégg ngeen lu woykat bi woy, saa yaa déggatee ñaare rek xaritu jëkkër ja lay doon. Teen Faal ay mar Seex Ndem boog Maali Njere Faal, teen ma demba na boog, teen ma demba Xadi Saak, teen ma demba waccul njongam borom ñetti teen yi. Wuli Mata Faal ma jigéen sëy ak Samba Faal ma jigéen sëy ak Mata Faal ma jigéen sëy ak Aram Faal ma jigéen sëy fara seydaane ak ma Njaay seydaane yow ala baadoola Atman Faal Jéeri Faal Jéeri Faal buya wadd buya wadd santeen yow lool laal ma taq si rib.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu chef de village, di nuyu imam, di nuyu sama sang Mbaye Thiam ak ay responsable yu ma àndal, di wéex waa xare yëpp, di leen gërëm, di leen sant. Ah, lii c'est la première fois ma def ko ci politique, waaye nag kee moo ko jar, ndax bu ñëwee fii papam yebal ko ci man pour mu mën ko taxawal fii ci xare. Loolu sama cër mooy mat am taxawaay bu mat sëkk. Waaw, man nag yéen laay waxal, xare ama tën. Man nag ki ma jàppal kii mel na nga jàppal nga ma. Waaw, ndax moom tey lépp li nga xam si defal na ko si xare gi mu di honneuru xare yëpp, dafa mel ne man maa yëkkati sama poste def ko si. Kon nag loolu dem si kontaan trop, di ñaanal jàmm Yàlla bu ko cat jàpp, di ñaanal délégation bi yëpp, di ñaanal ñëpp, yéen ñëpp nag maa ngi leen di tàllal loxo, amul xaaj ak seen, li ma waaye dimbalee rek ma jël.
Jërëjëf, ndeysaan.
Te li ngeen wax fii dëgg la. Docteur Mbaye Thiam mii, bu ngeen ko jàppale, incha Allah taala, Yàlla dina ko def ministre. Bu ko defee, lépp loo xam ne yeneen dëkk yi daan ko am, ngeen am ko. Jàppale leen seen doom. Man nag, en tant que président conseil départemental, am na benn mbir boo xam ni naa leen ko wax. Ñun sunu domaine de compétence, mbiru CEM yi ak école yi ci la bokk. École la, lu mu tuddeeti, lycée yi. Xam nañ ni zone bi élèves yi duñ fiy jànkoonteeg problème lu rëy ba duñuy bàyyi jàng. Incha Allah, lu nuy njëkk def, man ak seen maire Mbaye Thiam, pour un premier temps dinañu jéem a wut oto boo xam ni da leen di yóbbu.
Jërëjëf, tàccu leen loolu.
Ba pare dinañu xool nan la ñuy defee benn CEM ci zone bi, nga xam ni di ngeen mën a jàng fii tout près. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di rafetlu jataay bi, di féliciter sunu candidat bi nga xam ni mooy Mbaye Thiam. Ndaxte lu ñuy wax rek moo si nekk, gor sa lamine ba. Du moom moo nu njëkkoon a proposé ay moyo, mais am na ku ñu ko njëkk a proposé, mais ba léegi gisuñu ko. Mais moom bu mu ko proposé, dafa ñëw wane lu leer nañ. Te lu si gën a doy waar mooy ko jox na ay moyo kese, mais daf nu faj ba pare soog a nuy jox ay moyo. Ku la équipé sa case de santé ba pare.
Monsieur le maire Mbaye Thiam. Monsieur le maire Mbaye Thiam.
Ku la équipé sa case de santé, defal la si ay garab, def si lu si war. Kon bëgg na yow nga am wér-gi-yaram bu wër, di mën di dem si terrain bi. Kon kii ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko xaar nag le 23, xare yëpp incha Allah booloo jël carte yëpp jox ko ko. Loolu na lay ñaan, docteur, ñoo lay sant, di la gërëm.
Jërëjëf. Monsieur le maire Mbaye Thiam, monsieur le maire Mbaye Thiam, monsieur le maire Mbaye Thiam. Monsieur le maire Mbaye Thiam. Mbaye Thiam.
Ñi ngi leen di nuyu,
Xam naa dañuy jéggal rek ndax timis ji mi ngi waaj a jot. Defe naa 4 wala 5 minutes ñoo ci des, waaye dinañu góorgóorlu rek tënk suñu kàddu pour mën a yeeweeku jox Yàlla suñu Borom lu mu moom. Waa Xare, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi imaamu dëkk bi, di nuyu chef de village ak ñi mu àndal, di nuyu suñu baay Birane Gueye. Buñ leen nuyoo, nuyu waa Xare yépp. Di gërëm di sant waa Xare ci taxawaay bi, di gërëm di sant waa Xare ci jàppale bi, di delluwaat di nuyoo délégation bi ñu àndal, te kiñ ci gën a ràññee nekk suñu futur président du conseil départemental di Ibrahima Habib Sall. Di ko gërëm, di ko sant. Tey dafa ñëw yokk ñu doole, ndax Yàlla mi ngi dogal ni ci coalition bii nga xam ni ci la ñu demee pour ñëw jéem a soppi commune de Bokhol, coalition même boobu la ñu bëgg a àndee soppi conseil départemental bu Dagana. Ndax comme nu ngeen ko xamee, acte 3 de la décentralisation dafa am ay compétences yoo xam ne daf ko séddale, kenn ku nekk mu am lum la jox. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo fas yéene yore communes yi, am na yoo xam ne ci suñu mbagg la nekk, mais am na yu ñu ëpp. Bu ko Yàlla dogalee, buñ ko falee moom tamit au soir du 23 janvier 2022, ci mbaggam lay nekk. Lu mel ni ki collège yi, lu mel ni ki lycée yi. Kon dañ leen di ñaan yéen waa Xare, yaakaar naa ni Mbaye Thiam jàppale ngeen ko ba tàyyi, waaye moom tamit daf leen di ñaan ni bu soobee Yàlla fas na yéene bu ngeen yokkee cere, moom it mu yokk ñeex. Li nga xam ne moom la ñu def ci Xare, loolu matul asaka sax ci li ñu yéene waa Xare, ndax comme ni ngeen ko waxee, ci lu matul 2 weer def nañ fi expédition, ñëw fi juróomi yoon, te juróomi yoon yëpp benn bu ci nekk dañ fiy ñëw pour jariñ askan bi. Yàlla mi ngi dogal ne am na ñoo xam ne ñoo fi nekkoon, wax dëgg Yàlla ñi ngi fiy jaar di gërëm di sant suñu baay Moussa Fall. Mi ngi fi woon keroog, mais tey xam naa ni peut-être dafa am lu ko tënk ba tax ñëwul. Ñi ngi koy gërëm di ko sant, def na kéemtalaay kàttanam, waaye Yàlla mi ngi dogal ni garab ci kaw lay fekkante, te àdduna pour mu dox, baay day sut doom, jamono pour mu dox, àdduna pour mu dox, élève day sut maître. Ñun nag dañu fas yéene ñëw bàyyi suñu baay lu mu fi defoon, bu fi defee 10 ñu fas yéene def fi 1000, bu fi defee 1000 ñu fas yéene def million. Loolu mooy tax dëkk bi di continuer di avancer. Yaakaar naa ni suñu futur président, dégg ngeen lu mu wax, nee na au nom de l'équité territoriale, Xare dafa war a am pont, te dinañ taxaw ci kattanu Yàlla, bu ñu Yàlla jàppalee ñu joxante suñu loxo, Xare am pont. Au nom de l'équité territoriale, Xare dafa war a am aménagement wu boppam, parce que ñu ngi bu ñuy ñëw ñu ngi fekk fële pour ngeen tabax da ngeen di jàllee xeer, da ngeen di jàllee ciment, da ngeen di jàllee suuf. Loolu jaadootul. Seen fii ku leen ko exploiter, am ngeen carrière boo xam ne yéen seen bopp sax suuf si ngeen yoree ëpp na leen. Kon mën ngeen am xare, mën ngeen am suuf si ci biir Xare. Kon ñi ngi leen di ñaan, comme timis bi jege na, di wax ni ñi ngi kontaan ci yéen, ñi ngi bég ci yéen. Lu ñu leen di ñaan mooy au soir du 23 ñëpp nañu jàpp ci mbir mi, Xare am 100% docteur Thiam, am 100% El Hadj Ibrahima Sall. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant, fas yéene dem jox Yàlla ji lu mu moom. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.